Kenn du la xëcc 2 minutes. C'est bon. Alors mbokk yi, mu bokk ci artistes yi nga xamee ni teew nañ fii ci initiative bi nga xamee ni Marodi tey ñu ngi collecté ci série bi di Babel. Suñu doyen Doudou fait des vidéos. Doyen Doudou, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la, yaa am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alors lu waral sa teewaay tey samedi 22 juin, yem ak bis bi nga xamee ne tey Marodi ñu ngi tëj li nga xamee ne mooy saison, première saison Babel?
Waaw, ñëw en tant que koo xam ne yàgg na bokk ci seen projet ba pare, ñëw pour supporter sama doomu nday Zé bi nga xam ne moo réalisé affaire bi. Loolu moo fi gën a andi tey, waaw.
Initiative bi, en tant que artiste, lan lañ ci mën a jànge, mais aussi lan la mën a liggéey ci li nga xamee ni mooy cinéma?
Waaw, lii war na di gën a am, war na gën a am yu bëri di am sax ay kii.
Kii micro bële ana ana kii.
Na am keneen ku ñëw taxaw da nga mën a téye.
Ana kii gel bu nekk Allô Sénégal Asia xaw. Wàcceel micro bi gannaaw yow kii. Momo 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 momo.
Génn ci li nga nekk, génn ci li nga nekk. Lam, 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 arrête waay, lam, bàyyi ko waay. Lam, lam. Lam, lam, xaaral, lam, lam, xaaral, xamante nañ, xamante nañ.
Alors mbokk yi, nous sommes là ce soir di samedi 22 juin 2024, yemook bis bi nga xamee ni moom la waa maison de production bu mag bi di Marodi TV woote. Alors li tax ñu woote ko nag, xam ngeen ni dafa am benn réalisation bu am solo boo xam ne ñu ngi ko doon def, tuddee ko li nga xamee ni mooy Babel. Évidemment Babel di production boo xam ni bari na lu muy véhiculer si ay messages culturellement aussi, vraiment bari na loo xam ni composé na ko. Tey nag ñu war a tëj li nga xamee ni mooy première saison bi, ñu créé fi benn spectacle boo xam ne artistes yu bëree bëri ñëw nañ fi, ñu bëri bëri aussi ci askan wi vraiment ñu teew fi, ñëw ngir ci li nga xam ne mooy takkusaanu Babel bi. Alors li ko waral aussi waa Marodi, c'est pour wane encore une fois li nga xamee ni mooy innovation, mais aussi wane li nga xamee ni mooy en vérité li nga xamee ni mooy réalité wu li nga xamee ni mooy cinéma de façon générale. Mu ngeen di gis noonu, ñu bari ci askan wi ñëw nañu ngir teewandoor wala dundandoor ak waa Marodi TV li nga xamee ni mooy takkusaanu Babel bi nga xamee ni daje nañ fi ngir ñaax, ngir delloo njukkal képp koo xam ne artiste nga bu nekk biir Marodi de façon générale, mais aussi képp kuy artiste boo xam ne yaa ngi doon liggéey ci projet bii di Babel. Artistes yi nag ñëwagun, waaye li ngeen di gis nii bari na yenn ci ay célébrité ak ay artistes ak ay humoristes yoo xam ne ñu ngi fi teew. Alors mu bokk ci ñi fi teew nag jamono ji, xam ngeen ni le plus grand jeune photographe boo xam ne dootuñu ko présenté ci réew mi, muy suñu frère. De toute façon loolu yëpp dinañ ci ñëw. C'est pour vous montrer li nga xam ni jamono ji mooy xew fii ci Grand Théâtre, ci benn spectacle boo xam ni waa Marodi TV woote nañu ko encore une fois ngir sargal ñi nga xam ne ñooy artistes yi doon jouer ci réalisation bu am solo boobu di série Babel. Dinañ leen ci toppal lépp loo xam ne rek évidemment jaadu na pour ñu wan leen ko, ñu wan leen ko sur la chaîne des leaders Senbuzz TV ak B Prod Média. Merci beaucoup mbokk yi.